Bawal, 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 Bawal Média.
Salaamaaleykum yéen ñi ànd ak rajo Baol Média. Tey nag dañoo am gan mu gént loo xam ne njiitum réew mi di Macky Sall bu ko defee saafara dina mën a am ci milem réew, maanaam accident yu bari yi ak deegu bari gi.
Ok, maa ngi lay fay bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mboolem askan wi, leen balaq leen balaq, ñaan sama borom bokk dimbale, ñaanal Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké sama borom may ko bëggam mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Liggéey bi mu sumb ko diine islam ak yoonu murid mu àggale ko ni mu ko bëggee te naan ko moom. La ca dolliku, dama tëdd am kilifa gu ma feeñu daal di ma ne jafe-jafe yi ci réew mi ak musiba yi fi xew de dafa am ñoo xam ne dañoo jaay seenu leer jënde ko lëndëm. Saafara bi nag li ci gën a gaaw laa lay wax, suñu ko defee mu saafara mooy ñu ci dëkk bu sell bii di Touba seet si kilifa goo xamante ne ni wéet ak wéet lu ko lay mane ci dëgg, mu tànnal ko juróom-ñaari nit yoo xamante ne dañuy nekk ay kal di ay góor, parce que Taysiru Azir ñu jàng ko ca pale, kenn ku nekk bu xëyee dana ko jàng juróom-ñaari yoon ba mu def juróom-ñaari fan. Nee na lii suñ ko defee ay dana fay dama bisilay taala. Lii la ma wax. Man nag léegi gannaaw dégg naa rajo bi muy firi gént, ma bëggoon ko mën a jàllale, yokk koo xam ne dina ko mën a jàllale ngir muy njëriñ li ñu bokk jëriñoo. Ndax Cheikh Abdoulaye Mbacké mu baax ma daa waxoon ne njëriñ jëriñoo lay jëriñ. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn ku ne war naa seet loo xam ne mooy jëriñ réew mi ak luy jàmm réew mi ñu nekk ca. Maa ngi baal àq ñëpp nag, di baal àq ñëpp, jërë ngeen jëf.
Waa sëñ bi, dama lay laaj ndax Taysiir rek moom la mën a defee ak ñaan, wala ndax gisoo yeneen xasaayit yoo xam ne war na cee mën a def ak ñaan?
Jërëjëf ci laaj bi. Maanaam du ma wax ne Taysiir rek moo mën a saafara lii, waaye kii la doon wax ak man, Taysiir la doon wax ak man ne nañ ko def. Te itam Yàlla dogal na xasaayit yëpp laay jàng, waaye damaa bëgg Taysiir di ko jàng ba Yàlla xiir ma ci ba far ñu tudde ma ko. Léegi nag moo tax bi fekkee ne wax nañ ma Taysiir, Taysiir itam lu ne ma def ko ci, Yàlla nangul ma ci wet dara ji sëñ bi. Bi ma waxee lii moo na mën naa ko jàllale, nga xam loolu. Bu ko defee képp ku ci bëgg a jëriñu wala moom mu nar cee jëriñu, lii ma wax danañ ko def. Lim boobu bu ñu ko defee dana nekk 343 ci Taysiir. Bu ko defee lii léppay saafara, yëppay saafara. Lii la ma wax te sosuma ko. Te bu ko defee nag nii daal la demee. Te bu dee ci wàllu xasaay di ngay wax nag, xasaay Sëñ Tuubaa moom yëpp a yem, yëpp a bari doole. Goo ci ko jot jël man mën naa fa saafara, ndax sëñ bi daa wax ne def ak dindi sama borom jox na ma ko, def naa ko sama xasaay bi. Waaw, day fekk balaa yëpp balaa bu maa doon day xëcc aw yiw. Nii ma lay wax nii sama kilifa mas ma ko def li nee na am na ko doon jàng xasaay bi, am na ko doon jàng ci njëriñam di ko yalu, mu ne ko biral ko xasaay bi, xet lii moo ko tax a jóg, bu ko dégg ñu jégal koy bàkkaaram. Moo tax ci biir gént gi waxaale na ma sax kilifa waxaale na ma ku koy jàng dina ko biral. Waaw, ndax buñ ko yoloo mu ngi ne na bale fet, buñ ko biralee nag ay kënu la. Waaw, waaw, la. Kon loolu moo tax biral gi mooy war, boo jàng da nga ko jàng biral di sellal te jublu xeb la. Bu ko defee nii daal, te itam balaa ngay tàmbali liggéey bi nga jël pas-pas bu sell ak nii xam la amee nii daal li ma ko waxee. Waaw.
Kon ñu sant la bu baax, di la gërëm, di ñaan askan wi bàyyi xel ci li ngay wax bu baax. Lan ngay jeexalee bala ngay tàggoo?
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Man damay gëm ne rek lu wér la, ndax lu tax lu wér la mooy Borom Tuubaa xeetali jaam yi moo ko tax a jóg, te képp ku la xeetali ko faaw sa xol nangul ko. Kon suñu ma baaxee lii te man sama dara génn Borom Tuubaa, sama lépp Borom Tuubaa la. Ci Tuubaa gii laa juddoo, màgg ci, seeru ci ndey ci bàyyi, samay waajur dara génn ci Borom Tuubaa. Kon lii su fekkee Yàlla baaxee na ma ko, ñu wan ma ko, damay gëm ne lii lu dëgg la rek, foofu laa nekk. Te it damaa yéene ñëpp jàmm. Waaw, lii rek moo waral jot lii di leeral lépp. Maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm, yéen waa Baol Média, seen liggéey maa ngi koy rafetlu, ndax yàgg na ànd ak liggéey ci wàccaay Magal Touba ak yéen yu dul moom. Maa ngi rafetlu télévision bi yëpp, ñu lay sant itam di directeur bi Mouhamadou Diop Thiat. Jërëjëf, salaatu wasalaam ala rasulillah.
Kon mbokk yi, ñu sant leen bu baax, di leen gërëm. Ki ñu àndaloon ni di sëñ Ousmane Gueye, di yëngatu ci wàllum xasida, nekk kilifa gu mag ca Touba Darou Khoudoss.